La ci xibaar li ci gën a fës, banlieue bu Ndakaaru yeewoo tey ak nakar, ndax bari na quartier yoo xam ne ndoxu taw mee ko nangu. Fa ca mel ni jàmm gën, ndaw yi sax mer ba futtu génn manifesté wu ngir wane fa seen naqar. Naka noonu Kër Massar di ut wàllu, Rufisque tamit Ouest di ñaan daal ñu am lii di plan spécial. Élection locale 2022, ministre bu intérieur nag wax a tasek ajuma ji mu ngi ci sax ay parti politique ngir daal ñu xool nu ñu mën a waxtaanee ba déggoo ci ab caution ngir mën a bokk ci yooyu les élections. Mbas mi, maanaam Covid 19, ak njeexital yi secteur transport moom kenn demul mu des, ndax dañ leen sonal lool. Président Union des routiers du Sénégal di Gora Khouma nag di oo ay ñoñam ñu daal di fexe la ba dem vacciné, waaye tamit fexe ba respecté mesure barrières yi. Naka noonu mën na ñaax ñuy daal di sensibiliser ñëpp ñu ngi ci wàllu transport ci gare routière rek yeneen. Ñaareel pàcc xibaar yi, biti réew, dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom. Tàggat yaram, Youssouf Bodian gën a cee fës nag Coupe du monde beach soccer foofa ca Russie. Sénégal matcham bu njëkk ak ñu di waa Uruguay, ñoom ñoo daal di dóor 4 bal ci 1. Gis-gis caution bi sax ngir mën a bokk ci local 2022 yi nag, nu ñu mën a def ba déggoo daal di ci am mu bañ indi coow, moom mooy nekk waxtaan ci njeextalu xibaar. Ci technique bi Aliou Ba, may sa mbay moon ci digital ba. Salaamaaleykum.
Ci RFM. Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ngàcci gox la ba nekk foofee ca Tubatul. Am na ab soxna daal boo xam ne am na 50 at, moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci ab teen. Niki nag démb la fa daal di daanu, waaye tey lañ ko mujjee génne. Askan wi nag jàpp ne lii daal càggante la. Ñii di askan wi nag di joxari baaraamu tuuma sapeur pompier yi. Kenn ci ñoom di Modou Diouf mu ngi ci téléphone bi ak Mohamed Ali Mouba.
Vraiment situation bu ñu ñaawlu la, situation boo xamante ni warta am ci réew moo xamante réewu yoon la. Parce que bu fekkoonte ne nii man mosuma gis sapeur pompier bu fekk ab victime ci kaw tali di dem di ko fa bàyyiwaat, mosuma gis loolu. Dañu même bu fekkoonte ni dafa jaroon sax fanaanandoo ak askan wi, fanaanandoo ak askan wi di jéem ay pexe, gendarmerie aussi fanaanandoo ak askan wi pour sécuriser les lieux là. Dans ce cas ñu mën a xam, ñu mën a wax ne wax dëgg Yàlla li askan wi kii bokkandoon nañu ko ak ñoom. Mais da ngay xool démb ba léegi 19h30 ba 20 heures, tey ci suba gi ay 9h30 jàpp 10 heures ci la ñuy door a ñëw indiwaat ay pexe yoo xam ne yu ko génne. Te boobu fekk na askan wi yuuxu ne teen, ñu di wut ay pexe pour génneel ko seen bopp, parce que mënatuñu woon a bàyyi seen mbokk ci biir teen bi noonu te amul benn pexe. Loolu mën na jur ay jéye yu bare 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 bari te warta am ci réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla day wuyoo état de droit.
Beneen jee bu am ca Sédhiou, ca fa ñu wax quartier Cité Balante Samine, foofu tamit am na daal ku am 51 at, ab góor la. Moom tamit dafa daal di xaru ci ak gannaaw këram daal la dem def ni nu mel. Bañ nag demee fekk néew ba foofee daal, dañ fa fekk ab lettre mu bind ci li waxal mu xaru daal mooy problème yee bari. Moom sax woon na dina am ni nu dina menacé woon na sax dina daal di xaru laata muy def boobule bataaxal daal ne li waral mu xaru mooy dafa bëri problème. Mu nag bàyyi ci ginnaaw ab soxna ak juróom benn doom, nekk ci tiis lool.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaane mbënn mi, askanu jàmm gën Sicap Mbao ne mënatuñu ko ndax dañoo sonn gannaaw ay fan yoo xam ne daal taw mi da leen a sonal. Kër yu bëri nag foofee ca banlieue bu Ndakaaru daanaka ndoxu taw mee ko daal di nangu. Tey suba nag ñoom sax foofee ca jàmm gën dañoo mujjee génn manifester, wane seen i naqar ndax dafa doy la ñu wax, ndax situation boobee kenn mënatu ko supporter. Ndongo ñu déglu nag kenn ci ñoom di Mangom Diouf, bokk ci mouvement bi ñuy wax jàmm gën bu bees. Ñu dégloo ko ci micro beeg Ndongo Ka.
Tey population Diamaguène dañu xëy, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp génn ñëw barrer route nationale bi. Loolu nag li ko waral moom mooy démb ci guddi bi taw bi accéléré, ñu jaaxle nag, sonn, comme trop c'est trop. Moo tax tey ñu génn, xam ne ñëw taxaw ci route nationale bi, barrer ko pour alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy état bi, wax leen ne population Diamaguène depuis 2005 ba léegi ñu ngi souffrir ci inondation. Am na ay canalisation yu ñu fi def, mais canalisation yi fi ñu ko def ak fi nga xam ne peut-être fa la ndox bi di nekk dafa foofu bokkul, parce que dafa am ay points bas yi nga xam ne ndox mi yëpp su dawee foofu lay jëm, te yooyu yëpp après dafay verser.
Ci li nga xam ne moom mooy kër yi, ñëpp démb ci biti lañ fanaan ak seeni bagage, nelawuñu. Tey jii may wax ak yow sax, am na ci kër yi nga xam ne ñoom mënuñu teg cin pour taal, mënuñu utiliser douche yi nga xam ne moom lañ fa lañ war a dem. Loolu moo waral tey population bi ñëpp génn en unanimité, mer génn ñëw ci route nationale bi. Tojuñu nag, tojuñu, taaluñu, defuñu dara, mais dañuy ñëw taxaw ci tali bi.
Ñeneen ñu wane ñu sonn lool, wane seen i naqar muy cité Baye Niass foofa ca Kër Massar. Ñoom tam naka noonu, ndox taw me leen sonal, dugg ci seen i kër yi. Ñenn sax dañoo mujjee tuxu, ñeneen ñoom di ut daal jumtuwaay, waral sax ba ñuy dem ci seen i terrasse. Foofu la ñu defee lépp ndax mënatuñu wàcc suuf. Ñu na xaar ndimbalu askan wi. Malang Samb di responsable ndaw yooyu ca quartier Baye Niass ci micro bi Modou Max Ba.
Situation bu tey na foo natt suñu tiitaange romb na fa, weesu na ko. Tey jii famille yu bëree bëree bëri dañoo génn tey, lu toll 200 familles génn nañu tey jii may wax ak yéen. Am na ñoo xam ne mënuñ ci génn, ñu ngi seen kaw terrasse toog foofu noonu di fa xaar Yàlla. Demandé ñu lenn état lu dul benn li mu war a def, xam na ko, muy génne ñu situation bi ñu nekkee, évacuer ñu ndox bi nii ñu nekkee. Ñaareel bi, mu dimbale population bi, ndaxte ñëpp xam ne ni que perte say bagage si jamono bii ñu toll nii dafa metti, perte say dund dafa metti. Am na ñoo xam ne dañ toog 2 fan du ñu lekk. Insécurité baa ngi fii ndax lan? Ndaxte courant bu nekk si suuf mun nañoo lor doomu aadama yi fi nekk. Daaw daaw rek am nañu fi ay décès yoo xam ne ni que dañoo dugg si ay teen yoo xam ne kenn gis ko woon ndax ndox bi dafa muuroo. Donc ñu ngi demandé état, ñu ngi demandé bonne volonté, képp ku mun a wàllu askan bii nga xam ne ni que moo nekkee quartier Madiabel, ñu ngi lay tendre la main, ñu ngi lay ñaan nga ñëw dimbale ñu, dimbale sa mbokk jullit, dimbale sa dëkkandoo.
Ca Rufisque Ouest moom, ndoxu taw mi tamit naka noonu wutali quartier yu bëree bëri, ña fay nag yeewoo dal di naqarlu lu waral foofee amul réseau d'assainissement. Président conseil départemental bi nag li mu sax bëgg mooy plan spécial ngir Rufisque. Souleymane Ndoye newoon foofee nag di joxe ay moto pompe jébbal ko ñi loru lool ci mbënn mi ca commune bu Rufisque Ouest. Leerale ak Abdou Diouf Diagne.
Medina Zac, quartier Khalifa Ababacar Sy, Babou Salam, Kapek, situation bi doy na waar lool ci cité yu bees yooyu le. Buntu kër yi, xàll yu mag yi ak yoon yi yépp ndox mi daf koo nangu, muy jafe-jafe bu tar ci ña fay yeewoo.
Mi ñuy dund métti na. Visité na leen ba léegi nii benn kër boo xam ne matelas yeeg yëpp yàqu na, buntu kër yi kenn mënul dugg, kenn mënul génn. Problème d'assainissement am na. Novembre, décembre bu ñu jubee dina lëndëm, élèves yi dañuy jàngi, ñu dañuy liggéey, soo wàccee y a l'insécurité, lampadaire yi doyu. Pourquoi? Parce que xëy na bu ñu ñëwee daal kii Mbaaw la bokk, kii Tëngéej la ba polémique boobu daf ñu sonal.
Ngir ànd ak ñoom ci naqaru mitti woowu nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji, président bu conseil départemental daal na leen di jox juróom-ñeenti moto pompe. Souleymane Ndoye nag di sàkku plan bu mag a mag ngir nag ñu daal di saafara benn yoon jafe-jafe bu yàgg boobelee.
Xool nañu aussi que problème yi fii yàgg na, mën naa wax ay at a ngi nii. Heure bu tawee, population yi dëkk si contrée yi duñu nelaw. Lu tax ñu duñu nelaw? Ñu ngi xalaat seen kër yi fees, ndox yaa ngi fees. Gis ngeen ko, yéen a ko constaté seen bopp. Ñun pour ñu dugg fii sax problème la woon. Ñu wër a wër a wër ba son, ndax fépp a fees, ndox yi amuñu conduite bu leen di canaliser, te pourtant am na ay canaux yu jege fii, canaux Eiffage mu ngi fii, lu nekk ngi fi. Terewul aussi autorité.
Bokk na ca leeral gox ba tey it daal di defaraat yenn yoon yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ni ndoxu taw mi bëree nag, météo jot nañ ci addu. Buñ nag sukkandikoo ci li war a ñëw, yëf yi jeexagul de. Buñ sukkandikoo nag ci kii di Pape Ngor Ndiaye, ingénieur la prévisionniste, responsable service prévision foofee ca ANACIM, ñu déglu ko.
Te taw googee mi ngi tàmbali depuis altine ba léegi, daanaka mi ngi taw ci goxu réew mi yëpp. Li dem ci démb nag mooy ci alxames bi jëm ci bés bësetu tey, jot nañu am taw yu bëri yu ñu nemmeeku ci goxu réew mi yëpp. Buñ ko tàmbalee ci bëj gànnaar gi, lu ci mel ni am na ñett localité yoo xam ne ñu ngi ci bëj gànnaar gi, jot nañ am lu ëpp 100 millimètre ak 10. Lu ci mel ni Saint-Louis, foofu am nañ fa 50 millimètre ak 4. Lu ci mel ni boori Podor ak Linguère, taw yi jot na fa néew, fa am 10 millimètre ak 5 ca Podor ak 1 millimètre ci booru Linguère. Bu ñu xoolee gox yi des nag ci dëkk ci bëj gànnaar gi, foofee taw gi bëri na fa lool, bëri na gox yoo xam ni weesu nañ 40 jàpp 50 millimètre. Bu ñu xoolee ci dëkk ci centre bi nag, ci diggu réew mi, foofu la taw yi ëppee ëpp, bëri na lool foofu ci gox yooyu leen. Am nañ daanaka ay 10 gox yoo xam ne am nañ lu weesu 100 millimètre. Bi ci gën a kawe nag di Kër Samba Kane, foofee am nañ fa 100 millimètre ak 82. Lu ci mel ni boori Melaka Diaw am nañ fa 100 millimètre ak 18. Lu ci mel ni Fatick am nañ fa 120 millimètre. Bu ñu demee ba Caajaay am nañ fa 90 millimètre ak ñett. Li jëm nag ci wàllu Dakar, foofee ñu ngi fa am Kër Massar am na fa 80 millimètre ak ñeent. Boori Mbao kilomètre 19 ñu ngi fa am 80 millimètre ak ñett. Gorée ñu ngi fay am 80 millimètre ak benn. Boori Géejawaay am nañ fa 70 millimètre ak juróom-ñett.
Benn waxtu teg na 10 simili foofee ca Wakhinane Nimzatt ca banlieue bu Ndakaaru.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waxtaane léegi mbas mi. Tey nag am nañu 187 ci ñi amee jàngoro bi, waaye tamit ñett ñàkk seen i bakkan ni ki démb. Ci nag jamono ji am nañu 49 cas di ay cas yu doy waar nekk ca réanimation. Mbas mi nag ba tey ñi amee feebar yi roño ñoom daal la ñu jàpp na daal mën nañoo amee jafe-jafe. Service néphrologie bu hôpital Dantec nag def na bilan bi, muy nag ñaax ministère bu santé rek mu fexe daal ba ñooñee am feebaru roño daal ñu am ñetteelu dose, maanaam bu ñu ñàkk woon ñaari yoon ñu ñàkkaat leen ñetteelu yoon. Awa Mbay ci ay leeral.
Ñi am jàngoro yu roño war a gën a yokk seen farlu jëm ci xeex mbas mi, ndax virus bi di doomu jàngoro ji mën na leen a néewal doole, rawatina ñi am doye di roño ba noppi di def dialyse. Ci seetlu professeur El Hadj Farika, moo jiite service néphrologie bu hôpital Aristide Le Dantec, muy joxe ay takk jëm ci xayma mbas mi fii ci Sénégal ci wàll wi mu féete.
Soo déggee insuffisance rénale nag, maanaam da nga am insuffisance rénale dialysé woo, nga am insuffisance rénale dialysé, wala nga amoon insuffisance rénale ñu transplanté la, ñoom ñëpp ay groupe vulnérable la. Soo bokkee ci groupe boobu, soo defee Covid bu forme grave en général la ñuy def. Première vague bi amoon nañu 300 ak presque 50 malade dialysé chronique entre Dakar, Ziguinchor ak Thiès. Ci seen biir 100 yi defoon nañ test Covid, 11 % yi amoon nañu déjà feebar bi. Ñun dañoo anticiper woon au niveau de Dakar, ñu def service de néphrologie, ñu def benn unité Covid. Donc def nañ 417 séances de d'hémodialyse pour 90 personnes. Donc malheureusement ci 90 nit ñooñu nag, 21 fa ñàkk nañ seen bakkan. Taux de mortalité bu 11 %, xam nga loolu dafa bari.
Ñi amee doy di roño nañu sàmmonteeg lépp lu jëm ci set ak itam mesure barrière yi ko docteur digle ci jamonoy mbas mi. Ñàkk bi tamit lu war ci ñoom la, ndax da leen di aar. Professeur El Hadj Farika gis ne sax ñetteelu dose bi dañ ko cee war a yokk ci ñooñee nga xamante ne am nañu jàngoro yi doy di roño ngir seen fagaru ci mbas mi gën a kawe.
Li ñuy wax peut-être loolu danañ discuter autorité ministère yi la possibilité ñu defal leen troisième dose vaccin, parce que comme hémodialysé yi bariwuñ, motuñu sax 1000 personnes au Sénégal, peut-être suñu leen defaloon troisième dose dana leen gën a mën a aar. Kooku nag ay waxtaan la, c'est juste benn suggestion bi ñu def.
Jàngoroy coronavirus bu lawee ba toll ci stade grave, foofee mën naa indi doy di roño bu gaaw boo xamante ne dañu ko war a dialyse. Looloo tax ca CTE bu hôpital Aristide Le Dantec ñu teg fa ab unité boo xamante ne dialyse rek lay toppatoo ci ñi amee jàngoroy Covid 19.
Awa Mbaye, Gora Khouma moom dafa rek bëgg ñëpp ñu yëngu ci wàllu transport ñu fexe ba ñu dem ñàkku ji, waaye tamit ñu woyal sensibiliser bi ci gare routière yeeg fépp dal foo xam ne ay woto nañ fay dajaloo, waaye tamit ñu respecté mesure barrière. Bu ñu sukkandikoo ci président Union routière du Sénégal nag, transport moom ñëpp xam nañ ni mbas mi da ko lottal lool, kon buñ ñu yokku leneen ci yëf yi ñu lu kii de Gora Khouma.
Ñun acteurs routiers yi, li nga xamante ne mooy suñu rôle bi ñu war a def mu ñuy déglu recommandation ministre de la santé, te li mu wax mooy ñun ñëpp nañ takk masque, te masque bi ñu takk na muur suñu gémmiñ, muur suñu bakken, di laal gel te di respecter distance ci li mën. Distance yooyu, li ko gën a am solo sax mooy masque yi. Masque yi dafa nekk farata. Beneen bi li ëpp importance mooy ñàkk yi. Nañ ñàkku ñun ñi ñàkk suñu wax suñu membre ñu ñàkku ji, mais nañ njaboot gi aussi ñàkku ji, parce que ñàkk yi dafa bokk ci liy sauver mbir mi. Comme nag ñun suñu transport mën naa wax ne presque yàqu na, te li cëpp li ko yàqu Covid 19 moo rey transport, te ñun xam nañ ne Covid 19 virus la boo xam ne day dox, te kon ñun ñoo leen di ñoo yóbbu nit ñi, kon dafay tekki ne ñun aussi ñoo yóbbu virus bi. Kon ñun ñëpp nañu jëfee recommandation yi, te suñuy partenaire muy passager yi, rôle bi ñu am ba di ko jëfee nañ leen ko wax, yeddaal leen, yedd suñu bopp, yeddaal leen, te xam ne ñun ak ñoom benn lañu. Feebar bi nekkul fi kenn, feebar du politique, feebar yi wàllu wér-gu-yaram la. Wér-gu-yaram nag kenn ku nekk war na cee xar sa tànk tubéy. En tout cas li wéte wóor mooy ñàkk yi moom nañ ko farataal, takk masque yi te ni mu waree. Masque warul muur bakken rek bàyyi gémmiñ, warul muur gémmiñ bàyyi bakken bi. Kon nañ koy def, ndax kat tey occasion la ci ñun pour ñu wax askanu Sénégal yëpp. Ñun dey xaw ma ku sa secteur amul problème, mais ñun suñu secteur am na problème. Kon ñun ñoo war a jiitu ci combat bi, nekk ay soldats yoo xam ne yi ñooy jiite xeex bi pour que Covid 19 mën a génn ci Sénégal.
Mën a génn ci àdduna bépp.
Ay mouvement citoyen ca Mbour nag, ñoom rafetlu ñu daal ñàkkub ay centre de traitement ngir ñi amee lii di feebar, ñi di amee mbas mi foofe nag ca département ba. Waral nag daal ñu jàpp ne du yoon ñi amee mbas mi di bokk ay salle ak ca urgence ak ñeneen ñi amee yeneen feebar. Li ñu sax bëgg mooy beneen hôpital bu niveau 3 ñu amal ko fa ca Mbour. Abdourahmane Diallo.
Mbas mi am doole lool ci département bu Mbour, teewul amul centre bi nga xam ne ci la ñuy faj ñi am feebar boobu ci hôpital bi. Cheikh Ndiaye muy njiitu mouvement Kaddu Mbour.
Mbour war na am centre CTE boo xamante ni pour malade Covid yi ñu leen di ber. Mais malheureusement da ngay gis benn salle d'urgence boo xamante ni néeg sax moo ko ëpp, fa la ñuy ber malade yi fe am Covid ak ñi amul Covid. Malheureusement ñu ci bëri mën nañ fa amee infection, amaat ci Covid. Di profiter aussi di wax population bi que ni la maladie am na, feebar bi am na, ñu nañ ko moytu. Luñ ko mën a moytoo rek nañ ko moytu, parce que takk masque rek wala vacciné wu warul tax nga ni affaire bi du ma dal.
Mbuur waa yooyu nag di ñaawlu jafe-jafe bi nga xam ni hôpital Mbour mu ngi koy jànkonteel. Li ni mel sax a tax ñu bëgg ñu amal fa jumtuwaay wérgu yaram niveau 3.
Waroon nañ fi mën a def hôpital boo xam niveau 3 la, comme tel ni hôpital régional bu mag, parce que boo xoolee ñi wër Mbour yëpp, Mbour la ñuy faju see. Autoroute péage beeg yëpp, maladie détail accident bu fa am yëpp, Mbour la ñuy ñëw. Donc dañuy lancer appel autorités sénégalaises yi, le ministre de la Santé, le président de la République du Sénégal, mu xoolaat hôpitalu Grand Mbour, ñu jéem ko équiper ci matériel, muy ambulance, muy ay matériels médicaux, ñu yokkaat salle d'urgence bi.
Di ab doléance bi nga xam ni joriñ bi yor wàllum wér-gu-yaram waxoon na ni dina ko matal. Abdoulaye Diouf Sarr di xamle ni am na ab projet hôpital bi ñu jagleel Mbour. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu àddu ci politique. 5 weer kott moo des ci élection locale. Ministère bu intérieur nag convoqué na tey jile parti politique yi di nag loo xam ne daal dafa am rek ngir ñu mën a waxtaan ba déggoo am ci wàllu caution bi ñeel yooyu le élection départementale ak municipale, ngir nag moytu ni ku ñàkk déggoo sax am gannaaw élection yi nag. Patron bu ONG 3D daal indi ay saafara, moom mi di Mandiaye Cissé, ne daal caution bi dañ ko war a dugal ci code électoral bi, ñu leeral ko nañ, waaye itam ñu delloo joxe certificat de résidence yi ci jamonoy révisé liste yooyu daal, ñu delloo yooyu le certificat ca commissariat yi ak préfecture, ñoom ñu koy gérer. Loolu rek mooy tax ñàkk déggoo bi dakk. Moundiaye Cissé moom moo nekkoon tey ganu RFM Matin.
Bu ñu nekkee ci période électorale bu révision électorale, lii yoon te gën bañ a indi ay suspicion, maanaam ay tuumante, mooy bu ñu tolloo ci révision électorale, ñu jël ko delloowaat ko commissariat yi, delloowaat ko administration, nga xam ne ñoom jàppe nañ ne dañoo farul fenn. Mais tant que certificat de résidence yi ñu ngi koy def di ko jox ñoo xamante ne ay acteurs politiques lañ, parce que ñu nekk ci gox yeex gox goxaan ay acteurs politiques lañ, dina am suspicion. Mais mieux, Sénégal dafa war a dépasser fu ñuy waxee ay délivrance certificat de résidence pour bokk ci élection wala délivrance carte d'identité pour egg ci élection. Sénégal dañu war a toll foo xam ne ku am ku toll ci bu dugg ci fichier bi rek dugg ci, nga xam ne day nekk fichier comme muy am ci dëkk yu développé yi, ay dem di inscrire, retirer carte, yooyu dafa war a xewi Sénégal. War nañu toll foo xamante ni nii kuy dem di defar ay autoroute yu mën a concurrencer ay autoroutes yi nekk ci àdduna, war a mën a am fichier électoral boo xam ne ku toll ci majorité rek dugg ci. Caution bi moom, boo xoolee, formalité dong la tey ni ciy am, parce que ministre de l'Intérieur mooy décider, te loolu problème la, parce que ministre de l'Intérieur, bu fekkee ne wóoluwuñ ko, acteurs yi amuñu confiance ci moom, lu mu décider duñ ko jàpp. Donc li ñu war a def mooy dugal ko ci code bi benn yoon, parce que code bi dafa ne ministre de l'Intérieur koy def. Mais li gën mooy ñu waxtaanee ko ba d'accord ci benn yoon, dugal ko ci code électoral bi nga xam ne du nekk genre consultation yi nga xam ne c'est pour la forme. Mais mieux, dama jàpp ne caution ci élection lu ñu war a dépasser la, ndax caution day indi ñi am alal rek ñooy bokk ci élection, alors que ci gox yeex gox goxaane am na ñoo xam ne am nañ seen yéene, am nañ seen xalaat, war a mën a bokk ci élection.
Ci sax lu jëm ci révision, maanaam saytuwaat liste électorale yi, président bu Sénat nag ji amal ci jamono jëlee ab tournée d'inspection ci yenn commission administrative yi, bokk na ci nag yenn département yi lu ci mel ne Ndakaaru, Pikine, Kër Massar. Ñu nag war a amal bu tournée bi jeexee ab waxtaan ak taskatu xibaar yi foofu ca Yëmbal Nord. Bruno D'erneville nag moom dafa daal di toxal fa mu doon woote, maanaam fii ci Derklé, mu jëlee ko fi yóbbu ko foofu ca Foundiougne. Nag loo xam ne dafay rek leeral ne bëgg na doon maire bu commune bu région bu commune boobee ca région bu Fatick. Président parti ngir action citoyenne nag jàpp ne daal Foundiougne dafa soxla lu bëree bëri ndax bëri na jafe-jafe. Bruno D'erneville ak Aminata Goudiaby.
Tey dama ñëw ngir fësal sama bindu ci ñi nga xam ne ñooy falu fii ci Foundiougne ville, waaye itam ci département bi. Dañ may war a jàppee tey ni ki citoyen wu Foundiougne balaa ñu may wax citoyen wu Sénégal. Loolu nag li ko sabab mooy li nga xam ne dama am sama ay maam yoo xam ne fii la ñu soxe ko ci dëkk bi, muy département bi nga xam ne que moo gis juddu samay waajur yëpp. Am naa sañ-sañ ñëw ne man de bokk naa ci ñi nga xam ne bëgg nañu def dara fii ci département bi ak fii ci dëkk bi. Jàpp naa ne sax ne wareef la. Problème yi dañoo bari. Tey boo ñëwee Foundiougne di nga gis ne daanaka assainissement bi li fi newoon ci temps colon yi ñoo fi ne ban tey. Moo tax sax boo duggee ci temps nawet ci biir Foundiougne, pour dugg ci quartier yi jafe na lool, ndax ndox mi fu nekk lay tax. Boo demee itam ci wàllu suuf si, ñu bëri tey fii ci Foundiougne seeni kër ay permis d'habiter ñoo ci ne. Boo ñëwee Foundiougne, ñi ci am titre foncier bariwul.
RFM bitim réew.
Xibaar yi biti réew dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba. Di nuyu auditeurs yi.
Ñu wutali Mali, 15 soldat lañ fa daal di faat.
Attaque boobu nag ñu ne ay jihadiste ñoo ko def. Am na it yeneen 20 soldat yoo nga xamante ni jëlee nañ ci gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci source yu bàyyeekoo ca armée ba. Leeral yi ak Nafissatou Sila.
Attaque bi nag mi ngi amee ci dëkk bi di Nokara ak Buni nekk ci diggu Mali. Ña ngi ko jagleel nag, bu ñu sukkandikoo ci source officielle yi, ñii di jihadiste yi. Ñooñe nag daal di wax ni doon na attaque bu complexe, ndax ab oto bu ñu piégé moo njëkk a explosé, fekk soldaaru Mali yi doon romb. Sa saas ya rek ay soxante bal yu takku daal di ci am ci kaw convoi armée bu Mali. Militaire malien yi nag ñoom si saas yi tamit riposté nañu, maanaam delloo leen sox yi. Ñooñe nag bilan bi ñu mën a jàppande jamono ji nag ci rang bu armée bu Mali nag ñu ngi toll ci 15 nit yu ci faatu. Ci assaillants yi nag, maanaam jihadiste yi, ñoom lim bi kenn xamu ko, ndax ñoom ku ci tëdd rek dañ koy fab yóbbu ko ba duñu mën a jot ci lim yi. Bu ñu sukkandikoo ci ay jàngatkat nag, jihadiste yi jege loolu kii di Amadou Koufa, ñoom li ñu bëgg nag mooy fexe ba daal di contrôler secteur boobee, ndax dafa doon secteur bu stratégique foofee ca Boni, toll ci 60 kilomètre diggante mag dëkk bi di Mondoro, toll itamit ci 90 kilomètre ci diggante mag Douentza. Pour egg ba foofee nag, faw rek ñu daal di fexe ba daal di xoxatal ñii di armée malienne ndax ñu jóge fa. Armée ba sax nag foofee dafa am ab camp bu nekk ci ab colline foofee ca Boni. Jihadiste yooyee nag li ñu bëgg jamono ji mooy fexe ba gox googee kenn du fa mën a dem, kenn du fa mën a dikk, rawatina population civile yi nga xamante ne nag ñoom seen jëm bopp ñoom la ñu wax ni ñoom ñoo leen di booleek armée bu Mali, di leen jox ay xibaar ci ñoom. Dem nañ sax ba ci yenn yi gox yi, ñii di baykat yi dañ leen di tere ñuy bay ci superficie bu am solo, donte sax jamono ji ñu toll lii di dund gi doy na loolu foofee. Jihadiste yi li ñuy ragala mooy ñu dem ba ñoom ñooñee duñu leen mënal dara, ñoom askan wa, ba duñu leen mën a contrôler.
Nafissatou Sylla, Barthélémy, ñu dem Centrafrique, ndax am na benn ONG boo xam ne rafetluwul déggoo boo xam ne am na ci diggante ñaari kuréel, muy groupe Castel ak ay groupe armé.
Waaw, société boobu Sucaf, mu di sucrerie africaine bu Centrafrique, benn filiale la bu groupe français bi di Castel. Moom la ñuy tuumaal benn ONG The Sentry bi di ONG américaine, moo koy tuumaal ne daal da doon financé groupe armé yafa ci ay ati ati at, mu dëkkee ci ak ñoom, mu dëkkee noone ak ñoom, bëggoon rek ñu sécuriser que li nga xamante ni moo di activité ya muy def. The Sentry, ONG boobu nga xamante ni dafa spécialisé bu ci traque financement illicite ci zone yi nga xamante ni ay zone conflit lañu. Nee na accord boobule mu ngi doxoon diggante groupe Castel ak bande armée ya. Négociation accord bi ñu ngi ko defoon ci njeexitalu atum 2014, bu ñu sukkandikoo ci ONG bi. Ci jamono jooju nag, groupe armé yi ca Centrafrique, ci 100 boo jël ca territoire ba, 60 ya ñoom ñoo ko doon contrôler. La ñu doon waxoon ci accord boobu moo di ban armée yooyu dañ leen di dañuy engagé wu daal di leen sécuriser usine bi, ba pare it sécuriser leen seen toolu canne à sucre yi nga xamante ni ca la Doon jëlee la ñu doon defaree seen produit ba pare garantir ne seen camions yi dinañu mun a circuler ba fi ñuy yóbbu ay approvisionnement yooyu. Bu ko defee, SUCAF daal di jël engagement moom itam ne dina leen jox xaalis, rawatina groupe bi ñuy wax UPC, du Unité pour la paix en Centrafrique. Li ci am mooy direction générale bu groupe Castel moom nee na dina ubbi ab enquête interne ngir xam accusation yooyu fam la wékku.
Ñu waxtaanee feebar bii di Ebola ca Côte d'Ivoire. Lu mu néew néew 98 cas ak 8 di ay cas contact ñooñu ma fa am.
Autorité ivoirienne yi dañoo réagir réaction bu rapide, bu gaaw sax, gannaaw ba cas bu njëkk ba feeñee. Benn xale bu doomu réew mu Guinée moo fa dem yóbbaale virus bi, jaare nag ci suuf, dafa do maanaam daal yoon wi la jël. Ba ñu retracé fi mu jaar yépp nag, ci la autorité sanitaire ya daal di recensé lu toll ci 49 cas contact. Jamono ji ña nga ñu isolé. Ñu jeexalee wàllum concubinage, maanaam ñi nga xamante ne dañuy dëkk ci néegu sëy fekk sëyuñu, mayewuñu leen. Loolee nag doon na lu indi njàqare ca Sierra Leone, ndax dañ gis ne bari na fa lool. Loolu rapport ONG Save the Children moo ko xamle ne phénomène bi lu jéggi dayoo la foofu la ca Sierra Leone. Am na ay soxna yu bëri dañuy dem dëkk ak seeni ka ñuy génnal ci seeni ci ca kër ya, fekk mayewuñ leen, du dot du mariage bu dox seen diggante. Sierra Leone nag, concubinage boobule ñu ngi koy woowee Tape to me, maanaam touche moi, laal ma, ni ko mën a français mën a waxee. Enquête boobule nag tax na ba ay pasteur ak imam mer lool ne jot na ngir ñu xoolaat concubinage boobule ca Sierra Leone. Seydou Nourou Ba.
Bu ci Youssouf Bodian mu ngi retaan, kenn xamul lan. Jaajëf, jaajëf Barthélémy Ngom.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi leen nuyu.
Di la fay, Seydou, di nuyu ñëpp.
Tàggat yaram, Coupe du monde beach soccer ca Russie, Sénégal dafa daal di gagné matcham bu njëkk tey jii.
Gagné sax ak manière, 6 buts à 1, 6 bal ci 1 la ñu door Uruguay. Raoul Mendy moo dugal ñetti but, Ninou Diatta, Mamour Diagne ak Mamadou Silla ñoo dugal yeneen but yu Sénégal yi. Kon mu doon ndorteel bu baax ci équipe bu Ngala Sylla bi ci Coupe du monde bi, gagné kon 6 buts à 1. Seen ñaareelu match nag ñu ngi ko jàpp dimanche seen digganteeg Portugal. Portugal moo yor raaya bi, mooy champion du monde, moom sax moo leen éliminé woon Coupe du monde bi passé ci quart de finale yi. Portugal moomule matcham bu njëkk ci wàllum groupe dina ko amal tey ci ngoon bu 16h jotee digganteem ak Oman.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñi nag di waa Jàmbaar am nañu kan tàggat ku bees la.
Mu ngi tudd Bruno Rohart. Moom kon moom moo jiite léegi club équipe professionnelle bu académie bu Saly. Technicien bi doomu France la, ñëwaat ci équipe bu mag ci Sénégal ginnaaw bi mu jaaree Dakar Sacré-Cœur. Lu tax Jàmbaar tànn ko? Tontu li ak directeur technique institut bi, mu ngi tudd Moussa Camara.
Chaque année rek Jàmbaar dafa am ay changement, dafa am ay yu muy def si entraîneurs yi, muy si formation xale yi, si pré-formation bi ak post formation. Année bi nag dafa def loo xam ne bon, peut-être dafa xaw a rare, mooy jël nañu benn entraîneur boo xam ne nekkoon Dakar Sacré-Cœur, xam football sénégalais, moom moo jiite suñu équipe pro bi. Si yeneen catégorie tamit am na changement yu ñu def chaque année donc.
Alors lu tax ngeen tànn Bruno Rohart?
Parce que entraîneur la, avant xam na football sénégalais, xam na xale yi Jàmbaar yi, xam nañ ko ñun, donc ñu mën a fa jox ko chance pour mun a tàggat xale yi ba fin saison ñu xool ñu mën a continuer ak moom par la suite.
Justement, yan mooy objectif yéen ko jox pour saison bi ñu jëm?
Waaw, xam nga Jàmbaar moom dafay nekk lu ba xam ne ñun suñu priorité mooy ñu tàggat xale yi, xëy am lu ñu bëgg, mooy génn dëkk de bitim réew, am club bu mag. Donc loolu mooy objectif Jàmbaar dans un premier temps. Coach bu ñëwee loolu koy wax ñu gagné Coupe du Sénégal, wax ñu gagné Coupe d'Afrique, ñu ko wax daal mu tàggat xale, jàppale xale yi ba xale yi mën wane seen bopp. Loolu mooy tâche première que coach nekk Jàmbaar yëpp, formation ak post formation. Mais trophée moom bu gagné tam tant mieux, mais Coupe du Sénégal muy aussi championnat bi tant mieux, mais loolu vraiment du objectif premier Jàmbaar.
Moussa Camara di directeur technique bu Jàmbaar. Ñu fàttali ni kon moom Bruno Rohart, matcham bu njëkk ci banc bu Jàmbaar samedi lay doon, huitième de finale Coupe du Sénégal seen diggante ak Génération Foot Déni Biram Ndaw. Rohart moomu le kon adjoint moom mooy Issa Aïdara. Bay Badji mi nekkoon daaw foofule, moom kon ci formation bi la nekk ba tey foofu ca Jàmbaar. Ca France, Ligue 1 bi dina door ñetteelu bëccëgam tey ci ngoon. Paris Saint-Germain dina fekki waa Stade Brestois Bu 19h jotee ci match bi tamit, doomu Brésil bi di Neymar ak Messi, doomu Argentine bi, du ñu bokk ci équipe bu PSG. Waaye am na joueur yoo xamante ni bokku ñoon te ñëwaat nañu, ku mel ni Idrissa Gana Gueye, ndax Covid 19 la amoon, wér na. Verratti, Di Maria ak kii di Marquinhos, ñoom it ñëwaat nañu ci équipe bi. Jàppale ni tamit ci match boobu Donnarumma dañ ko convoqué bi may gulet, di gardien italien bi gañoon lu yàggul Euro bi ak Italie. Moom kon mooy concurrencé Keylor Navas mi nga xamante ni kon taxawaay bu am solo la am ci équipe bu Paris boobule. Karim Benzema di doomu France, moom it prolongé na ba 2023 ak Real Madrid. Attaquant français bi kon 2009 la agsi foofule, daal di prolongé waat kon 3 at. Moom dugal na lu ëpp 307 buts, kon daal di romb record di Stefano bi nga xamante ni moo dàqoon dugal foofule ca Real Madrid. Kon Seydou Nourou.
Ñu waxtaanee Afrobasket bi ñuy waajal ca Kigali, ca réewum Rwanda. Gaynde Sénégal tey ci suba lañ jóge Ndakaaru.
Bu 8 heures jotee la seen avion décollé wutali Kigali. Ñoom kon nee nañ tey ci guddi lañ fay àgg. Suñu àggee kon dañuy noppalu, daal di def test Covid yi. Ginnaaw suba dimanche kon Sénégal dina amal match xarito ak équipe bi di Kenya. Bokk na ci équipe yi ci joueurs yi nga xamante ni bii mooy gulet ñuy bokk ci Afrobasket. Juróom-ñeent lañu, kenn ci ñoom di ailier bu Dakar Université Club di Pape Moustapha Diop. Moom moo gagné kon championnat du Sénégal ren ak clubam bi di Duc. Li mu bëgg nag ak équipe nationale mooy fexe ba gagné coupe bi foofule ca Kigali. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Bon, je suis vraiment content et satisfait de figurer.
Kontaan naa lool bokk ci joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ci Afrobasket bi. Waaye nag liggéey bu yàgg la boo xamante ni maa ngi ko tàmbalee ca Saint-Louis Basket Club, ca AS Douane fi nga xamante ni sax nekkoon naa fa ñaari yoon roi du basket, ak it Dakar Université Club mi nga xamante ni moo nekkoon sama club. Maa ngi remercier mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañu bu baax a baax ci sama carrière. Bëgg naa def daal campagne bu baax ngir rek jàppale équipe bi ñu gagné Afrobasket bi. Mooy sunu objectif te lu war a mën a nekk la, ndax groupe bi ñu yor nii mot na ko, te tamit def nañu préparation bu baax ak tournoi international bu Dakar. Waaye li njëkk mooy ñu fexe gagné match poule yi.
Il nous faut assurer tous nos matchs de poule d'abord.
Barthélémy Ngom kon moom moo tekki kaddu kii di Pape Moustapha Diop, nekk kenn ci joueur yi ñu tànn ngir taxawal Sénégal foofule ci Afro Basket bi muy door le 24 août ca Kigali, Sédhiou.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kilifa gu mag te màgg di sang bu tedd ba ca Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, kàddum yi woon bërki biig la mboolem yéene kay yi xëye tey. L'Observateur, Sud Quotidien, L'As, Les Échos, Soleil National, Walf Quotidien, Libération, Vox Populi, Source A, Rewmi Quotidien, Journal L'Info ak Enquête, ñoom ñëpp xëy nañu jottali kàddu yi Serigne Babacar Sy Mansour yi. L'Observateur tudde ko xutbab tam xarit. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne keroog tam xarit ci guddi ca la defee déclaration, wax ak askan wi ci feebaru coronavirus bi, sàkku ci ñëpp ñu dem ñàkku ji, boole ceekit moytu wopp ji lu ñu mën. Wax na ci réseaux sociaux yi ak ñaawteef yi ñu fi dëkkee, wax na it ak way politique yi ci réew mi. Ponk yi mu junj ci waxtaanam wa moom xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, Soleil National xëy nañu ko jukkil ci xëtam mu njëkk moom it, mu di ñàkku yi ngir aaru ci mbas mi, ku jéggu jéggi dayo gi ñu nimiku ci géew politique bi, jikko yeeg ni ñu yàqoo ci réew mi, mbirum média yi ba ci réseaux sociaux yi, lu ci nekk Soleil National nee nañu xalifa bi wax na ci, woote ne jàmm ci réew mi, woote ak muñalante, woote ak bëggante ci suñu biir. Sud Quotidien nañu fat wala def, Tribune tuddee ko piqûre de rappel. Vox Populi nañu xalif bi di Serigne Babacar Sy Mansour, ak ni ñu ko xamee ci dëggu ga, nëbbul ay dëggam keroog ba muy wax, mu di ci ñi ci pouvoir bi, di ñi ci opposition bi, di député yi ci Assemblée nationale ba ci askan wi, ku nekk wax na ak ñoom. Nee na leen jugal ma toog gi ñu bëgg a jàppe àdduna moo indi jafe-jafe yu bari yi ñu nekkee. Enquête dina kay nañu leçon àdduna la xalifa bi jox waa réew mi. La si ne kay na ko boole ci kit sàkku ci waa réew mi ñu dem ñàkku ji. Nee na coronavirus bi du feebar balaa la. Mu ne it man Serigne Babacar Sy Mansour ñàkku naa te sant naa it sama njaboot ak.
Képp ku ma jege mu dem ñàkku ji. Les Échos nañu kàddu yu am solo la Sëriñ Babacar Sy Mansour yëkkati. Beneen sëtub Seydi Hadji Malick Sy bu ay kàddoom nekk ci xët mu njëkku Les Échos moo di Sëriñ Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, ci ziyaara tam xarit bi ñu doon def démb ca Tiwaawoon. Yéenekaay bi nee nañu fa la waxee moom it wax ju ñuy waxtaane ba léegi. Képp ku bokk ci sécurité am ba ci sax ñi retraité, convoqué na la dimanche ji di ñëw ci Tiwaawoon. Démb ca waxtaan wa it, journal bi nee nañu sulli na fa dossier Hakim Touré, xamle na fa it coalition bu muy waajal ak Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak waa Parti démocratique Sénégal. Le Quotidien di gam-gamle kàddu yu Sëriñ Babacar Sy Mansour yi, xalifa général des Tidianes, ak yu Sëriñ Moustapha Sy yi, njiital Moustarchidine war Moustarchidaty, ba gis ci ay discours yu wute lool. Journal bi boole ko ki kàddu yu Sëriñ Moustapha Sy yu muy dànkaafoo Macky Sall ci mbirim troisième mandat. Nee na troisième mandat mi ngi ci xelu Macky Sall, waaye ne def ci boppam ne du jàll. Bu ko ci nit ñi bàyyee, man Sëriñ Moustapha Sy duma ko ci bàyyi, maa koy lijjanti. Coalition bi mu junju démb, journal La Tribune moom la xëy di lijjanti. Gis ne ak lëkkaloo di coalition bu amee ci diggante parti Pastef, parti PUR, Parti démocratique Sénégal ak waa Taxaw, loole li muy wane mooy ñi taxawoon doon xeex ak a jébaane système bi dem nañu fekki système ba. Plateforme ADK taxaw na. Journal Source A nañu démb lañu ko taxawal. Ubbil yéenekaay bi. ADK li muy tekki moo di Abdoulaye Diouf Sarr Dakar a ko soxla. Journal bi nañu ngir bëgg bu ñu jugee ci élection locale yi, maire bu Ndakaaru mujjee ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, moo waral maire bu Yoff Abdoulaye Diouf Sarr doon it ministre de la Santé, moom ak ñi koy jàppal tànk noppalootuñu, ñoo ngi dëkkee tuñ tuñ gu amatub àpp ngir loolee mën a ant. Kuréel gi ñu taxawal démb di plateforme ADK, yéenekaay bi nee nañu ñoom ña ko taxawal nee nañu yëf yi du mbirum APR rek, tey du mbirum lébu yi rek, ay association communautaire yu bari ñoo ko taxawal. Ñu taxaw ci xët mu njëkku Libération. Aïssatou Michel Dieng di xale bu jigéen bi dëkk Kabrousse te ñu ne jëkkëri tantam moo ko violé woon ba ëmbal ko, journal bi nee nañu faatu na keroog talaata ba muy wasin.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis dañ ci ànd ak kii di ñaar suñu ñaari gan, kenn ki di Mamadou Sy Albert di analyste politique. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay seen.
Jërëjëf. Ñu ngi tam ci bu mu jokko ba kii di Babacar Fall bu GRADEC, maanaam di kuréel boobu di yëngu saytu démocratie ak bonne gouvernance. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aliou.
Seydou Nourou, jërëjëf.
Seydou Nourou.
Jërëjëf ci wuyu bi. Dañ ko tàmbalee Mamadou Sy Albert, analyste politique. Alors bu ñu xoolee tey li nga xam ne moom mooy caution bi ci élection locale yi ñu dëgmal fekk 2022, amul woon ci at yi weesu, mu war a amaat, coow da ca tàmbali gulet muy am, nu ñu war a mën a def ba déggoo dal di ci am?
Mais bu njëkk mooy li nga wax amul woon, mën nañu bàyyi caution bi. Loolu moo gënoon normal que ñoom ñëpp ñu demandoo ci élection locale, ñu wone Sénégal am na démocratie à la base. Léegi nag comme defuñu ko, bon, waxtaan bi aussi, ñoom dañu war a bàyyi saa yu élection ñëwee ñu toog di waxtaan, du ñu jubo. Loolu baaxul ci suñu démocratie. Suñu waxoon tey jii amatul caution, nañu des ci loolu. Ñoom ñëpp dinañu am benn baat. Mais caution nu mu mënti tëddee.
Mais est-ce que aussi bu ñu waxee ne tey caution amatul, est-ce que tamit loolu du tax candidat yi bëri lool, ku jóg rek na candidat nga?
Non, du bëri. Boo xoolee, soo nee par exemple caution amatul, mais nit ñi xamante nañu, nit ñi xam nañu seen gox, xam nañu seen territoire, xam nañu lu fa nekk, xam nañu lan moo manqué ci gouvernance municipale. Donc nañu bàyyi xel ci citoyenneté, c'est-à-dire que tey jii parti politique bi wala mouvement associatif, ñoom ñëpp dañu waroon xool coalition wala parti bu fa nekk na indi projet am, projet municipal, nga mën a waxtaan ak askan bi, ñu xam yow lan nga fas yéene.
Loo proposé.
Lan nga proposé. Mais bu ñu dugalee xaalis, gis nga xaalis, nañu waxante dëgg. Jaaduwul nga dem vote par exemple, ñoom ñëpp xam nañ ko depuis ay at ay at, nga jël sa carte électeur nga jaay ko 10 000 francs. Loolu jaaduwul. Lu ko indi mooy xaalis bi. Soo waxee tey jii na nga def caution 10 millions, mais Ñu nekk ci nguur gi, am seen parti, am seen caisse, am seen xaalis.
am nañu xaalis, am nañu
Mais kooku du am benn jafe-jafe.
Maa ngi fay ñëwaat ci poñ boobu sax bu ma ñëwee ci Babacar Fall bu GRADEC, di yëngu ci wàllu saytu démocratie ak bonne gouvernance. Alors, ndax déglu nga kii di Mamadou Sy Albert ne daanaka dañu war a bàyyi caution bi? Yéen ñii di yëngu ci wàllu démocratie, caution boobee maanaam mosul am mu am, ndax jàpp nga ne tey dañ ko war a bàyyi rek, waaye ñu xoolaat diisaay bi, ñu wàññi ko, wala dañ ko war a bàyyi?
Waaw, maa ngi lay gërëm de sant. Quelque part quand même xaw naa ànd ak ci xalaat bi nga xam ne Mamadou Sy Albert wax na ko, parce que caution bi, comme ni ma ko waxee, lu bees la, masul am élection locale bi mooy guléet mu am.
Mamadou Sy Albert.
Alors nee naa mbiru caution élection locale am na réew yoo xam ne amu fa. Boo demee fu mel ni Cap-Vert amu fa, nga dem fu mel ni amu fa, fu mel ni Mali, nga dem ci réew yu mel ni Burkina ak Bénin am na sax naam, waaye dañ ko def ci anam yoo xam ne yu oyof la, yoo xam ne sax candidat titulaire bu nekk ci liste moom moo koy joxe. Am na ñoo xam ne 1000 la ñuy joxe, am na ñoo xam ne 2000. Donc waroon nañ seet nañ ko mën a jombal, parce que participation ci compétition électorale warul dépendre maanaam ci mbiru xaalis. Li ñu war a xool mooy soutien politique ba nit ki am. Effectivement, suñu constitution bi dafa wax tey liberté wu citoyen bu nekk nga constituer parti politique wala nga concourir à l'expression du suffrage. Donc ci anam yooyu, pour man war nañu ubbi mbir mi ba bu ko defee képp koo xam ne am nga par exemple projet, comme ni mu ko waxee, ci gox bi nga ma nekk pour changer xar kanamu gox ba, nga mën a nekk candidat. Bu ko defee nit ñi, bu fekkee ne wóolu nañ la, li nga leen wax yenu na maana, ñu woteel la. Bu yenuwul maana aussi, ñu teg la fële, woteel keneen. Mais nii nga xam ne moom lañ ko defee dafa nuroog nu mu tëddee, maanaam vote censitaire. Te entre bon, c'est vrai que suñu système électoral dañ ko def caution bi maanaam mu nekk filtre, mais boo seetee filtre la boo xam ne efficace wul, parce que bu ñu ko defoon tey ay millions yu millions sax, nit ñi dinañu débrouiller ndax bëgg a bokk pour def ko. Boo xoolee par exemple, damay jël exemple ci présidentielle ci 2012, Ablaye Wade yóbboon na ko ba 65 millions. Mais terewul candidat yi dem nañu lijjanti ba daal di ko ñëw joxe, daal di bokk.
wute ko
Te loolu dafa am ay menaces yoo xam ne dana ko poser même ci suñu maanaam démocratie ak ci suñu même réew, parce que nit ki bu fekkee da nga ko laaj xaalis, bu ko amul mën na dem lëkkaloo ak ñuy jaay drogue, wala ñoo xam ne tey ñu nga bitim réew, dañu am ay intérêt ci fii ci Sénégal.
Te ñoom te sax ñoom loolu dañ koy tere, te sax dañ koy tere ñoom, maanaam uti koppar biti réew.
Loolu dañ koy tere.
Déjà.
Mais nit ki mën na dem ci anam yoo xam ne nii xëy na du doon lu fës, fexe ba lëkkaloog ay groupe terroriste wala ay lobby Ay jaay drogue, ñu jox ko xaalis bu ñuy joxe caution.
ngir imposer. Jàppoon ne ñàkkul ne jàppoon ne même caution bu yam tamit warul diisee noonu tamit.
Ba warul diise noonu. Xam nga caution bi, boo seetee ci jamono ñu koy discuter bu yàgg, am na ci parti yoo xam ne sax dañu waxoon nañu joxe franc symbolique. Parti bu mel ni Jëf Jël la woon def, yaakaar na. Am ñoo xam ne ñi proposé woon ay 2 millions, 2 millions 500. Mais anam yi nga xam ne moom lañ ko bëgg a teg, nga xam ne parti bi proposé caution bu gën a rëy mooy mouvance présidentielle coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci dialogue ba, parce que mbir mi dañ ko waxtaanee woon foofu.
Très très bien.
Ñoom ñu ne nañ ko teg ci anam yu diis. Def naa ne dañu proposé woon 20 millions pour chaque type d'élection, muy 40. Majeur opposition ak non aligné ak Sénat, CNRA. Ci compte rendu yi mu ci mujj am, ñoo ñu proposé vraiment 10 millions pour type élection yëpp daal. Donc vraiment ay waxtaan la yoo xam ne dafay dellu siwaat chaque année. Donc damay wax ne sax, bon, on peut se poser la question ci njariñu daje bi. Parce que Ministre bi, avant muy woote daje bi, mais xam na position yi.
daje bi. Déjà.
Parce que ci dialogue national bi waxtaan nañ ci. Xam na parti bu nekk la ngay xalaat ak la nga proposé. Kon kañ mënoon naa tëjoo bureau daan ne comme léegi désaccord am na. Kii lii la wax, kii lii la wax. Donte mënul ñàkk, voilà, léegi fixé naa montant bi mu jeex.
Maa ngi ñëwaat sax ci yéen seen taxawaay ci wàllu woowee en tant que groupe de recherche bu yëngu ci wàllu démocratie, waaye dañuy dellu ci kii Mamadou Sy Albert. Dégg nga tey, ñàkkul nga dégg tey kii di Moundiaye Cissé bu ONG 3D ne sax léegi ngir vraiment coow li daal di fay, nañ jël caution bi dugal ko ci code électoral bi, ñu leeral ko fa.
Waaw, lu mën a am la, mais man d'accord ma ci élection. Élection démocratie la, démocratie confiance la. Nit ñi bu ñu la wóoloo, loolu mooy yoon. Du xaalis. Ko code électoral bi dañu war a quand même moytu élection yi nekk affaire xaalis. De su nekkee affaire xaalis, ku nekk day lijjanti. Et loolu suñ ci duggee, man ci suma xalaat daal, de code électoral bi dañu war a arrêter sax dialogue bi.
Ñu jël li nga xam ne lii ñun ñi ñoom ñëpp d'accord nañ, muy parti politique, muy société civile, muy askan bi, ñu stabiliser ko. Même bu dee de 10 ans, ñu am au moins un code électoral stable. Ñu bañ a chaque élection il faut nga dem ci code bi, il faut nga change, il faut nga change. Mais loolu affaire.
Day jur coow, day gën a jur coow sax.
Mais day gën a, mais waxuma la coow sax, c'est-à-dire que suñu acteurs politiques yi nañ ci bàyyi xel. Réew dafa bëgg a dal. Et élection dafa baaxul, tension la. Donc même acteurs politiques yi amuñu intérêt chaque fois mu am élection mu indi coow, mais ñi indi xeex. De Sénégal vraiment démocratie, Sénégalais yi wane nañu ñoom lu ñu gëm mooy démocratie.
Démocratie.
Amul leneen. Et loolu classe politique bi aussi daf ci war a jóg. Ñu code électoral ñu stabiliser ko, constitution ñu stabiliser ko. Am na réew yi nga xam ne mais romb nañu loolu. Ñu ngi ci leneen. Mais élection bu nekk coow, bon, loolu baaxul. Baaxul ci démocratie.
Très bien. Alors Babacar Fall bu GRADEC, yéen seen taxawaay ci yëf yi, parce que ba la ne démocratie participative ak bonne gouvernance, ndax jàpp ngoon ne aussi lii am ni fan yi, fraude yi ñuy wax yi fii, tension bi ci wàllu ci polémique bi jëm ci caution bi, ndax jàpp ngeen ni yéen vraiment lii dafay doon loo xam dafa participer ci démocratie ak bonne gouvernance?
Waaw, lii en fait, comme ni nga ko waxee, lii dafay gàkkal suñu démocratie, dafay tax sax ñu ne suñu démocratie mi ngi dellu gannaaw, ñu wax recul démocratique. Parce que am na yoo xam ne pour man dañ ko war a weesu. Xam nga, jeu politique yi moom dafa am ay règles yoo xam ne dafa war a nekk consensuel, loo xam ñëpp dañ ciy ànd. Loolu nag dañ ko war a stabiliser benn yoon. Mais boo seetee, chaque année c'est les mêmes problèmes qui reviennent, li ñuy wax l'éternel recommencement. Chaque année, bu dul coowu fichier, di coowu bulletin, wala di coowu carte d'identité, wala tey coowu caution. Pour man yooyu yëpp mën nañ ci waxtaan une bonne fois pour toutes, ñu stabiliser ko, def ko ci code électoral bi. Bu ko defee ku nekk xam vraiment règle de jeu yi nangam la, ku nekk du mu respecté ko, mu bañ a am parparloo wala mu bañ a am maanaam naka sudul noonu. Loolu je crois que loolu la ñu war a def. Ñun loolu mooy suñu xalaat. Dañu fexe ba vraiment am ay règles du jeu consensuelles, acteurs yëpp respecté ko. Tant que defuñu ko nag, vraiment dañuy teg benn jéego kanam, defaat ñaari jéego gannaaw, et cetera. Ba tey Sénégal dañu doon wax naan vitrine démocratie la ci Afrique, mais tey am na réew yu bëri, nga dem ay tey Cap Vert ak ñeen, donc ñu ngi def ay jéego, raw nañu. Loolu war nañu xool, seetaat suñu bopp.
Suñu bopp.
Effectivement, xool yoo xam ne nii war nañ koo def ci code électoral bi daal, mu jeex, kenn du ko laalaat. Bu ñu ñëwee bulletin unique par exemple, da ngay gis ne at bu jot débat boobu ñëw. Ñi nekk opposition tey dañ koy laaj, bu ëllëgee bu ñu ñëwee pouvoir daal di ko bañ. Ñen ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu réew mënul continuer.
Maanaam bu ñu nekk opposition dañ koy wax, waaye bu ñu ñëwee ca pouvoir rek jël lépp sànni fële.
Voilà, mi ngi mel ni.
Kon démocratie dafa xaw na doy waar.
Bi ah mbiru maanaam raw gàddu bi. Lu ci mel ni personnalité en charge des élections. Ñu bëri ñii fi nekk nii dañ doon wax ba démb temps Ablaye Wade, ministre de l'Intérieur warul organiser. Xeex fi Ousmane Ngom, Ablaye Wade indi ministre chargé des élections. Mais tey ñoom bi ñu ñëwee toog, dañu def ministre de l'Intérieur boo xam ne moo yore lépp.
Doy na waar.
Bañ leen waxee ne donc def leen ministre chargé des élections wala def leen personnalité neutre. Mais dégg nañu président lim ci toll, dafa ne maa bañ ba tëdd ci suuf.
Suuf, doy na waar.
Donc loolu yëpp ay jiixi jaaxale indi. Dafa woon ne vraiment quand même suñu démocratie daal dafa feebar.
Dafa lajj, waaw, mu ngay soox.
Feebar.
Jaajëf.
Donc laaj na daal vraiment ñu takk suñu ndigg. Jéem a vraiment xool yeneen doxalin pour stabiliser nu mu tëti donc suñu démocratie, et cetera. Nit ñi bu ñuy dem ci compétition électorale, ñoom ñëpp ñu dem à chance égale, respect des règles du jeu am vraiment. Bu ko defee, lu ci tukkee kenn du ko mën a kaas wala nga
Mu ngoog. Babacar Fall, jaajëf, jaajëf, yow mi jiite GRADEC, di groupe recherche ak d'appui ngir démocratie bu tax ñuy wax ak bonne gouvernance. Jaajëf Babacar Fall.
Merci beaucoup.
Waaye itam jaajëf Mamadou Sy Albert, di analyste politique. Jaajëf, merci, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar yi Seydou Nourou Ba.